Sénégal bu doon jànq ñu ni saf na lool FMI. Te ci coow li yépp, waa Sénégal, communication bu FMI rekk la ñuy jot. Du ñu wax mukk lan la ñu waxtaan ak suñu autorités yi nga xam ni ñoo leen di dalal. Réew boo xam ne daanaka FMI ni mu koy xoole mooy réew bu dooleem bariwul, dellu gannaaw, gestion bu bon, ba ci sax ay bor yoo xam ne dañ ko nëbb, ñu taxaw di ko génne ak di ko manifester. Mën nañ ko jël ni Macky Sall ak ñi mu àndal dafa yàq Sénégal laataa muy dem, mais itam war nañu ci teey, parce que génne ay dette yu ñu xamul benn yoon fu ñu ko mentionné ci ni Sénégal di doxee, accepté ko ak gàtt xel la wala di ko gëm. Ana ku ko leboon? Au nom de l'État wala à son propre nom? FMI fan yi xemmeem na lool Sénégal ak gestion wu Sénégal, te mu laaj dal ak prudence. Sénégal moo waroon di topp ci ginnaaw FMI ngir mën a am xaalis bu mu saytoo boppam, doxalinam, dundinam, nekkinam ak ay projet am. Waaye dafa mel ni FMI mi xebet suñu gestion ak suñu néew doole ak suñu bor bu sakkan, muy continuer toujours di yónni ay mission fii ci Sénégal. Tey mu rafetlu suñu façon ŋàbbin, fekk na ñun ñoo ko gën a xam, ñun ñu tànn ñi ñuy ŋàbbal suñu moomeel. Yenn saa yi mu dingat ñu fi nekkoon, yenn saa yi mu wane suñu incompétence, yenn saa yi FMI ba léegi bu ñu teyluwul ñun consommateurs yi, maanaam ñun peuple bu Sénégal, mbaa FMI du mujj doon manipulateur ci ñun. Dañu am gouvernement boo xam ni dafa am ay projet, am gouvernement bu am ay fonctionnaires, war a fay ay fonctionnaires, am ay keesam, am xaalis muy fay ay borom, mais en même temps muy gérer itam ay projet am. FMI waroon di dugal loxoom ci ñuy financer ay projet, mais dugal loxoom ci ñuy fay ay salaire. Bu beneen weer deewaatee fekk xaalisu FMI jeex, fan lañ jëm ak moom? Jàngat leen bi fi nguur gu Sénégal yëkkatee ay kàddu ci gestion Macky Sall bu leerul ak xaalis bu ñu ni lépp nañu ko FMI te xamuñu fu mu jaar. Ba léegi FMI mu ngi tëb di dal. Bu démb bee gën a doy waar, génne bor bu ko Sénégal ameel. Kan moo ko leboon? Ci nan la ko lebe woon? Nan lañ koy justifier? Ba noppi ci système bi FMI def mooy dañu fexe ba xibaar bi ñu vulgariser ko partout dans le monde. RFI, boo demee Mali, boo demee Burkina Faso, Côte d'Ivoire, mbooleem presse africaine bi, ñëpp dañu bind ci bor bu sakkan bu ëpp 7 milliards de dollars wala euro bu Sénégal ameel FMI, te kenn xamul woon ni bor boobu am na, ndax daa mel ni binduñu ko fenn. Kon FMI moo indi ay leeral ci bor boobu Sénégal leb. Xanaa kon li gënoon mooy fayeeku ko ñi ko ko leb. Déedéet, il compte toujours travailler ak état bu Sénégal, waaye ci biir tegante conditions yi, muy conditions yi FMI bëgg ak conditions yi ko suñu autorités yi tey yi tegal ci kanamam, ndax fulla ak fayda tax na toujours moom rek la ñuy dégg muy wax moom FMI. Suñu kilifa yi war nañoo wax ñoom itam taxawaay bi ñu am ci FMI. Bu fekkee FMI di dugal loxoom ci Sénégal, d'accord, comme ni mu koy defee ak yeneen réew yu takku, waaye bu leen fàtte ni FMI aussi commerçant la. Da lay lebal ba noppi teg ci intérêt, da lay lebal ba noppi wax la nooy jëfandikoo xaalis bi. Dañu ko musoon di dénoncer attitude boobu, te suñu autorités yi tey yi loolu la ñu bañ ba ñu liggéey ak FMI, mais dañu teg ñoom itam seen ay conditions. Ndax nag mën nga maa lebal xaalis, exiger ma nu mu la neexee ma fayee la ko, waaye dooma exiger nu ma koy jëfandikoo. Laaj na tey Sénégal fay ay salaire dong ak fay ay bor taxul mu doon am réew. Bu fekkee bëgg nañu mu développer, fay salaire ak bor dafay andi itam financer ay projet. Bu fekkee foog nañu ni ci ñun li ñuy am, buñ ci fayee bor, fay ci salaire mu jeex, te foog ñu financer ay projet, moo tax FMI di jaddi jaddi ngir financer la suñu ay projet. Bir na waa FMI nii autorité yi ñuy jàkkaarloo tey bokkul ak autorité yi fi nekkoon. Moo tax même yéen ñi nga xam ne da ngeen di soutenir projet bi te gëm ko, na ngeen di tey bu baax ci anam gi ñuy génnee xibaar yu FMI. Na ngeen tey bu baax itam ci jéem a xam lan mooy mission FMI fii ci Sénégal. Maa lay lebal kay, yaa ma ameel bor, ba ci bor boo xam ne dafa lëndëm, mais duma la bàyyi nga noppalu mbaa nga def sa benn projet. Toujours maa ngi baagante. Xam ngeen ni Sénégal bari na lool ay mission yu FMI. Pourquoi ñun? Lu tax ñu nekk cible am? Lan la ñuy dox? Xaalis baa ngi nii, mais bul ko laal.
Xeetu méthode ak système yooyu fi amoon, moom la FMI bëgg exiger ñu fi nekk, te ñu fi nekk duñ ko nangu. Mooy li tax lépp lu ñu mën ci fakkastal ko ak lëndëmal xel yi ci gestion bu Sénégal, toujours da ngay dégg sax ay chroniqueurs détracteurs di jëfandikoo lu bëri baatu FMI ba di ci dal sax nguur gu Sénégal. Fekk na war nañu laaj FMI, comme Sénégal mënul, lu tax ñu ciblé ko? Ku nekkul faykatu bor doo sawal loo lebalkat yi. Ki am tey leble di nga tànn ñiy fay bor. Kon dafa mel ni yëf yi waxaguñu ko. Jamono ji nag la suñu autorité yi war a génn pour leeral seen diggante ak FMI, parce que FMI kat dafa mel ni moom boppam rek lay waxal, te ku collaboré wul ak moom doo liggéey, te ni ngay collaborer ak moom itam doonul lu dal xel, ndax moo lay abal bët te fi ko neex ngay xool. Système boobu nga xam ni moo fi nekkoon te jóge fi tey, mooy li tax FMI waxam bari na lool Sénégal. Yéen ñëpp a seetlu ni FMI waxam daawul mel nii ci Sénégal, te moom moo am xaalis di ñu lebal dong. Mais lan moo tax ñu neex ko façon neex bi te duñu fay ko bor, dañuy leb di nëbb, dañuy am jafe-jafe, et pourtant ñu ngi fay suñu salaire. Teylu leen bu baax ci démarche FMI. Suñu autorités yi nañu fëgg yeneen i porte ak yeneen i investisseurs, même bu dee ay privé, ngir coopérer ak collaborer liggéey, te ñu jéem a sakkanal li ñu am te wàññi train de vie de l'État. Boo seetee président de la République falo ak léegi Sénégal bari na lool ay nomination. Danaa ko wax, nañu wàññi poste yi ak nomination yi, nañu wàññi liggéeykat yi nga xam ni amuñu utilité. Waaye wàññi ay liggéeykat te wàññi woo ay poste yi am salaire yi ngand yi, ça pose problème. Li la doon topp moo lay topp ba léegi. Gestion intelligente fokk ñu jëm ko jàng, waaye une communication intelligente, wax ak sénégalais jot na, ndax FMI mii li muy dox leeragul, FMI mii li mu bëgg xamaguñu ko. Ndax daa mel ni léegi bu waxtaan ak autorités yi ba noppi, intérêt mooy wax ak waa Sénégal, wax ak Afrique, wax ak àdduna bi yëpp, te toujours dafay wane faiblesse suñu état ci wàllu koom. Fu mu jëm waxagu ko, wante yéen ñi gëm projet bi te di ko soutenir, di ngeen teylu ci publication wu ay propos yu FMI. Souvent day am loolu ay piège, parce que nag boo ko jàngatee ba ci cëppaandaw ja, am na lu leerul.